أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الشمس والقمر والنجوم لنعلم عدد السنين والحساب والأيام، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokku internetu Noonu ala Noor, seen mbokku Cheikh Habib Seck moo leen di nuyu, di leen siyaare te di leen balu àq bu baax. Di ñëw tey jii si alxames ji, fas yéene joxe sunu darsu tey nag. Dañuy ñëw ci ismul ahsam bi ñu tuddee Allah. Suñu paree ci loolu, dem ci ismul ahsam bi ñu tuddee ismu jalaal, muy ahamu saq ko xàllu yesu. Ñaari secret la ñuy jàngale ci kattanu Yàlla. Mbokk yi, premier ismu bi ci la ñuy ñëw, ngeen ràññale Allah lañ leen di jàngal ba noppi wax leen lan mooy ismu bi. Mbokk yi, da ngay julli ñaari rakka. Su la neexee nga jël ismul azam bi def ko sikkar sak suur daa iman kulli yawmin nga def ko. Su la neexee semaine bu jot nga def ko ci àjjuma ja wala alxames ja wala altina ja, nga saxal ko di si jaamu Yàlla, di si ñaan sa xaajo, bépp xaajo boo am, Yàlla moo lay garanti loolu ci kattanu Borom bi. Mbokk mi, faidatu li jalbil arsaq an tusalli raka, da ngay julli ñaari rakka, ñeenti rakka, astaghfirullah alazim, ñaari rakka yu ne nga sëlmal. Premier rakka yi mooy Fatiha suratul Ikhlas 15 fois, ñaareel bi Fatiha suratul Ikhlas 16 fois, nga sëlmal. Jàngal ñetteelu rakka bi Fatiha Ikhlas 17, Fatiha Ikhlas 18 ci ñeenteel ba. Boo sëlmalee nga jàng astaghfirullah 70 yoon, jàng salaatul fatihi wala salaatul nabi boo man 70 yoon, mooy 70 fois. Nga indi ismul ahsam bi muy bikka hayyu hayyu wahaabu. Allahu akbar. Buñ la waxee hayyu nag, waxuñ la xaal, waxuñ la xaal lonk yaa, déedéet. Bikka baakeef la, hayyu xël kubéer yaa, beneen hayyu bi xël kubéer yaa, muy hayyu hayyu wahaabu. Xam ngeen ko, mooy waaw xël kubéer alif ba. Soo calculé loolu da ngay am Allah. Allahu akbar. Talasim bi noonu la, talasim bii Allah lay jàpp, muy benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10 araf la. Xam nga 10 araf yi mat net net Allah xam na ci 10 ismu yu bokkut, waaye bii mooy ndey bi léegi, mooy fukkeel bi ak benn. Bikka hayyu hayyu wahaabu, bikka hayyu hayyu wahaabu, bikka hayyu hayyu wahaabu. Allahu akbar. Nga jàng ko 198, mooy ñetti Allah, xadaro ñetti Allah nga koy liggéey. Su paree da nga jël doomi bikka hayyu hayyu Allah yëpp, dafa am ay doom, nga liggéey ko nii ma la ko waxee, benn bu ci nekk 66 fois. Waaw, baa gi mooy baasitu, yaa baasitu, yaa baasitu, 66 fois. Keef gi mooy yaa karima, 66 fois. Xël kubir gi mooy yaa haadi, 66 fois. Yaa gi mooy yaa yemiinu, 66 fois. Geneen xël kubir gi mooy xëraadu, 66 fois. Beneen yaa gi mooy yaa yaqiinu, 66 fois. Waaw gi mooy wahaabu, 66 fois. Xël kubir ya mooy yaa xayaana, 66 fois. Alif gi mooy lii Allah, 66 fois. Baaga mooy badoohu, 66 fois. Allahu akbar. Baat yi benn bu ci nekk nga liggéey ko 66 fois, nga tëji ko salaatul fatiha daru jàlla, mooy 33 fois. Allahu akbar. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin. Wallahi wal qur'anil azim. Habib Seck mooy wax ne ku saxal lii nga téye ko semaine bu jot nga liggéey ko benn yoon, wala semaine bu jot nga liggéey ko ñetti yoon, wala daa iman kulli yawmin nga liggéey ko benn yoon, nga xool sa bopp yow ci li ci gannaaw ak li ci kanam. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa sallim. Ma ñëw ci deuxième xam-xam bi, incha Allahu taala. Mbokk yi, beneen bi mooy xaqiqatu ismul ahsam, ismu jalaal. An tusalli raka, nga julli ñaari raka, bu ci ne nga jàng Fatiha, ayatul kursi benn yoon. Boo sëlmalee nga jàng astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi 100 yoon. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi 100 yoon. Allahu akbar. Su paree nga teg ci ismul ahsam bi 92 fois. Lan la nga jàng? La la ja la la ka jab si, la la ka jab si. Dama bañ ngeen yàq baat bi, moo tax ma di ko benn bennal. Ñaari laam, keef, jiim, baa, racine. La la ka jab si 82 fois, 92 fois, 92. La la ka jab si.
Su paree nga teg ci aaya ba alxuraan muy inna laa waasi'un alim, inna laa waasi'un alim, inna laa waasi'un alim, 111. Su paree nga teg ci allahu karimu rasaaxu, 111. Bu paree nga teg ci bismillahi hayyul qayyum, 111. Bu paree nga teg ci ismul asam bi nag, yaa sam lama laxo xaladu, yaa sam lama laxo xaladu. Leer na ci seen baat yi. Sam lama, sam lama laxo xaladu, yaa sam lama laxo xaladu. Benn bennal bi nga indi rawaan bi, yaa dam xayaa iilu, 111. Nga tëjee ko salaatul fatihi xadaru jàlla al wal qur'aan xasim. Xam nga du su dëgg dëgg xaqiiqa ismul asam bi mooy ismu jalaal bi. Baarakallahu fiika. Seen mbokk Cheikh Habib Seck moo ñëwoon tey ci seen darsu alxames bi di siyaare ki nga xam ne mooy tax nit ñëpp di ko dégg, muy Mouhamad Ndaw ca si bis. Baarakallahu fiika, jërë ngeen jëf, ba beneen alxames incha Allah.